ربي يا أحمد على محمد
عليه خير الصلوات سمدي. ربي يا أحمد على محمد عليه خير الصلوات سمدي. ربي يا أحمد على محمد عليه خير الصلوات سمدي. بارك لي اللهم في حياتي واجعل فؤادي وطن الآيات. برتني ربي من الإشراك لي خلد اليقين ذا إدراك. إليك وجدت.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara, di am mbégte ci ñëwaat ci seen jataay bi, sunu jataay bii di al aashiqul akbar. Nu di ci waxtaane cofeel gu rëy ak bëgg rëy gi nga xam ne moo nekkoon ci sëriñ si Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, sunu sëriñ. Mu amoon ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, amoon ko itam ci sunu borom tabaaraka wa taala, te ëmbaloon ko itam mboolem mbindeef yépp. Waaye ginnaaw dañoo nekk ci waxtu gàmmu bee jàll, jataay bee jàll waxtaane nañ ci gàmmu ni ko sëriñ bi fonke ak yem ca wax. Tey nag jataay bi ñu bëgg koo jagleel rek cëslaay yi nga xam ne moom la nit yàlla yi ak borom xam-xam yi teg gàmmu gi ñuy gàmmu. Ndax léeg-léeg nga gis ku la ne gàmmukat yonent bi mësu koo def, wala mun la saxaaba yi dawuñu ko def, kon bidaa la, te bidaa yépp moom sawara lañ jëm. Loolu yi dangay gis ñu koy wax, te ña koy wax ñoom yàlla leen nattoo ñàkk a dégg lislaam bu wér a wér. Bu dee am na ci ñoo xam lislaam yi, ña ca ëpp ay intérêt àdduna ak mbiri politique moo leen tënk ba dégg nga maam doxewuñ seen sago. Ku ne xam na ne woote bi nga xam ne moom la ñuy wax daawal wahabiya te sosoo fële ca penku, ku ne xam na ne Muhammad ibnu Abdul Wahab dafa lëkkaloog Muhammad ibnu Saoud, ñu taxawal foofee état boo xam ne nguur gi alu Saoud ñoo ko yor, mooy ñooñ waa kër Saoud ak ay sëtam ak bokkam. Diine ja nag waa kër Abdul Wahab, Muhammad Abdul Wahab. Woote ba nag dafa lalu ci ay mbir yoo xam ni politique da caa laal bu wér a wér a wér. Woote bu doy waar la boo xam ne yàq na lu bari ci lislaam nag, amul sikk. Bokk na ci mbir yooyee mooy kuy seetlu, te yàlla def na lu bare bare liir ko ci seeni téere, xam ko seeni tegandaay itam. Waaye ku seetlu seen bi dangay gis ne jëmmi woote bi dafa lalu ci nit ñi daal bu ñu fonk yonente bi ak i sëtam masalan. Ndax nguur la goo xam ni turu réew mi sax da ko soppi tudde ko baayam Muhammad ibnu Saoud. Xam nga moo tudde réew mi, dañ ko tudde Saoud, bàyyi Muhammad ibnu Saoud ak njaboot ga. Kon ginnaaw foofu la demee, moo tax buur yooye duñ bëgg da nga am yenn màggal yi ñu koy màggal yonente bi ak i njabootam ak i sëtam, ndax bu yàggee ñooñu mën nañoo soxla nguur gi. Loolu daanaka rek mooy gàttal bi. Man damay wax ne loolu rek mooy ginnaaw mbiru politique la, faaw ñu tudd loolu. Léegi nag loolu moo indi boroom xam-xam yooyee bokk ci daawo boobee di woote Muhammad ibn Abdul Wahab, ñu leen tudd ay wahabiya. Ñoom soo nee damay màggal guddi gi yonente bi feeñ, ñu ne loolu xaraam, bidaa la. Soo nee naa ñaan ci barkeb yonente bi, ñu ne loolu it xaraam, loolu dégg nga am loolu shirk la. Soo nee naa fi jóge fii nii dem siyaare ji Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne loolu it xaraam.
Da ngay siyaare jàkka ji kay, waaye Moustapha de loo xaraam. Boo nee sax am na ci ñenn ñoom ñu ëppal ñoo xam ne boo nee waajur yonente bi sallallahu alayhi wasallam mucc nañ ndax ci fatra lañu feeñ, moo tax ci waa àjjana la amul sikk, waaye ñoom dañ la wax ne ñoom ñëpp ña nga sawara, wal iyaazu billahi taala. Kon ñooñu sa pësteef ci yonte bi lañu yàq, te yii ñu wax yëpp ñoom amuñu ci dëgg, jullit ñi ñoo ci ëpp am dëgg, te ndax ñi ëpp ci jullit ñi ci li maanaam ànduñu ci ak ñoom. Waaye da nga xam ne politique moo indi loolu, ndax yooyu buñ koy def màggal yonte bi day dugg, waaw, te buñ ko dee màggal rek bu yàggee xëy na mën nañoo màggal njaboot yi sët yi, te bu yàggee ñu soxla nguur gi. Loolu nag xëy na wax ki nun sax duñ faral di wax ci mbiru politique, waaye dangay xam ne woote boobu ak ñi koy ñi te dingat mbiri gàmm yooyu, loolu foofu rek la tego. Teewul nag dañ fàttali cëslaay yi nga xam ne moom la ci borom xam-xam yi amee insha allahu taala, te dara gënu ko dëgër. Xam ngeen ci lislaam am na atte yoo xam ne benn xaddis rek wala benn aaya wala benn atte, benn cëslaay rek lay am mu doy. Gàmmu nag am na insha allahu taala danañ ci lim gën jaa néew juróom-ñaari cëslaay, gën jaa néew, ak yeneen ak yeneen yu bare bare borom xam yi liñ ci wax lépp dañ ci indi bu ko may waxtu yu mayee. Waaye ñu njëkk a wax ne ci lislaam am na ay feet yu ñuy feetu. Xam ngeen ne te feet bu ci ne boo seetloo dafa am sabab, maanaam weeru koor bu jeexee dañuy def feet muy iidul adha, muy iidu al fitr, weeru mooy feetu korite. Weeru koor xam ngeen ne am nay xikam yu bare bare yu tax Yàlla farataal. Yàlla mënoon naa tànn beneen weer wu ne, waaye li tax mu tànn weeru koor Ramadan mooy alxuraan da cee wàcc. Kooku mooy xikma bi ci gën a rëy, mu alxuraan da cee wàcc. Sunu borom wax ci alxuraan ne shahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaas wa bayinatin min alhuda walfurqaan. Waaw, kon Yàlla weer wi nga xam ne ci la alxuraan wàcc te mooy diine ji nga xam ne moo mujj a wàcc ngir ñëpp bàyyi ci xel, fàttaliwaat ko nit ñi. Xëy na loolu bokk na ci xikma yi nga xam ne moo tax Yàlla farataal weer woowu ñu di ko woor, te bu weer wi jeexee ñu def genn feet mooy iidul fitr. Buñ demee ci beneen feet bi itam lu mel ne tabaski itam dañuy gis ne aj moo ko jiitu, aj Makka. Suñu war a wax ne wali kulli ummatin jaalna mansakan li yadkuru sma Allahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Waaye lan moo tax Yàlla tànn Makka al mukarrama, dégg nga, ngir ñu fay aji ji? Loolu mën naa am xikma yi bari na, xikam yi bari na, waaye xikma ba ca gën a fës mën naa doon ne Makka mooy awwalu baytin wudi'a linnaas, mooy itam makaanun ghayri di zara inda baytika al muharram, na ko Seydina Ibrahima waxe woon. Yëpp ay jeexit la ci. Te itam fa la Seydina Muhammad feeñe itam, fa la ganee àdduna itam, moom mi nga xam ne moom mujj ci yonente yi. Haajara itam diggante Safa ak Marwa, dox ba mu doon dox ak yooyu yëpp nga xam ne kuy def aj fi ne ni faaw nga di ko dox. Jeexit yooyee nga xam ne soxna su baax soose moom la fa bàyyi woon, ñu di ko fàttali ko waale. Yooyu yëpp mën nañ ne ay fàttali ko la yoo xam ne xëy na moo sabab, dégg nga, sunu borom def jamono jooju ci la ñuy aj ci weer woowu, te bu noppee itam mu am feet goo xam ni moom lañ koy jeexale, mooy iidul adha, bu feetu tabaski. Ñaari feet yooyu nag da ngay gis koo xam ni ci gaa yi nga xam ne ñooy dingat bis yu mel ni dañ lay wax ne la ñaari feet rek moo am ci lislaam, iidul adha ak iidu alfitr. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci xadis bi nga xam ne moom la an-Nasaa'i yu nettali ak Ibnu Hibbaan bi sanadin saxiix ne Anas ibnu Maalik radiyallahu anhu dafa wax ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa dikk Madina fekk leen ñu am ñaari bis yoo xam ne ci lañuy fo di ko feete. Mu ne leen qad abdalakum allahu taala bihima xayran minhuma yawma alfitri wa yawma al adha. Mooy Yàlla wotteel na leen bis yooyu ngeen doon feete yéen waa Madina, jox na leen yeneen ñaari bis yu ko gën, mooy feetu korite ak feetu tabaski.
Kon bis yooyu sunu yonent bi da ko tudde iid. Ba tey Seydina Abu Bakar bisu tabaski mas naa fekk ñaari xale yu jigéen yuy way ci néeg soxna Aysa, dégg nga, mu tàmbali dal ci seen kaw moom Seydina Abu Bakar di ko naqarlu. Seydina Muhammad ne ko yaa Aba Bakar inna li kulli qawmin iidin wa hadha iiduna. Nit ñu ne dañu am seen feetu bopp te lii mooy sunu feet. Ñoom na dañuy wax ne xadis yooyu day tegtal ne kon dégg nga ñaari feet yooyu rek am. Te xadis yooyu tegtal maanaam amul ci lenn lu ci ware ne yonent bi dafa wax ne ñaari feet yooyu rek am, amu ci, amu ci. Yonent bi dafa leeral ne ñaar yooyu ay feet lañ, ñaar yooyu ay feet lañ, waaye amu ci lenn luy firndeel ne ñaar yi rek ñooy feet yi. Loolu mooy li ci jiitu. Lii tegtal bi mooy yonent bi bisu ajjuma tudde na ko feet, bisu ajjuma tudde na ko feet, dégg nga. Ndax Abu Daawuda nettali na ci bu bisu iid taseeg bisu ajjuma xadis boo xam ne yonent bi dañoo xam ne qad ijtamaa fi yawmikum hada iidaani fa man saa ajzaahu min aljumuati wa inna mujammiuna wa kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Mooy dafa wax ne kum neex nga yem ci iid gi rek, waaye kum neex it nga julli si waat ajjuma, ñu boole ñaari yëpp. Te waaye nun dañuy boole ajjuma gi ak iid gi, ñaar yëpp la ñuy julli. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaari feet yooyu rek waxut ne moom mooy feet yi ci lislaam, déedéet. Loolu Ibnu Taymiya xëy na moo ko wax, dégg nga. Te kalaam waxi imaamu Shaatibi itam zahir si loolu lay tegtale xëy na, dégg nga. Ibnu Taymiya ci Xanaabila la, waaye mboolem borom xoom yi ci des yëpp ñaar ñooñu rek ñoo ko wax. Borom xoom yi ci des yëpp dañ cee wut ak ñoom. Mooy yonente bi tënkul ne ñaari feet rek moo am ci lislaam, loolu amul, waaw, loolu wax ko fenn. Tegtal bi mooy bisu ajjuma yonente bi sallallahu alayhi wasallam da ko tudde feet. Bu ko defee itam ñu leeral foofu benn mbir bu am solo, mooy tudde giñ ko tudde ne ayit. Masalan ñenn ñi dañuy wax ne ayidul mawlid, maanaam feetuk mawlid. Am na ñu koy tuddee noonu ci biir lislaam, ci Mauritanie ak ci réew jullit ñu bare bari dañuy dégg dañ la ayidul mawlid lañ la wax. Ayid tudde giñ ko tuddee ayid nag yàqu ci dara. Xam nga tur amul solo, la ñuy def ci biir moo am solo. Tudd nañ ko moo ayid rek tax na tey léegi xaraam na. Kooku sëñ bi xel mu jub sax du mënta xalaate noonu, loolu du xalaat bu jub, du wérut, du lislaam itam, du sariya, amul benn tegtal itam, waaw. Ndax tur du daganal mbaa mu xaraamal. Lii xaraamal mbaa mu daganal mooy li nekk ci biir tur wi. Masalan ab biteel bu def sàngara, boo ko tuddee woon tey turu ndox yi nga xam ne moom la ñuy naan, wala tur yi woo xam ne ndox mu dagan, du tax mu dagan moom biteel bi la ci ne. Soo jëloon itam ndox mi nga xam ne ndox mu set la, mu sell mu ñuy naan, nga tudde ko sàngara itam taxul ndox mi xaraam. Kon tur du daganal mbaa mu xaraamal. Loolu moom lu mat a xam la. Kon faw ñu xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallama dafa wax ne man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu, koo xam ne dugal na wala mu sos ci sunu mbir mi loo xam ne bokku ci, fa huwa radd. Waaw, mooy koo xam ne dugal na ci loo xam ne bokku ci, waaw, waaye lu ci bokkoon nag, dégg nga, loolu taxul ñuy wax. Loolu dana leeral naa ko ba tey, yaakaar na jëluñu koy baamu fii. Mooy sun bu ñu waxee bidaa ñaar benn ñu dégg ci maana al lugawi, mooy lépp lu sosu ginnaaw yonente bi rek. Te bu fekkee loolu lañ ciy déggoom, kon ca saxaaba yi ngay tàmbale, ñoom ñëpp kon ci ay bidaa lañ nekkoon ba sun jamono ji. Bidaa dafa am maana, dégg nga, istilaax yi boo xam ni moom lañ ci jublu ci sharia, dégg nga, boo xam ni moom lañ ci jublu ci sharia mooy lépp loo xam ni maanaam dëppoo wut ak cosaani diine yi ak alxuraan ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne amul maanaam duggut ci biir diine ji, duggut ci biir lenn ci cosaani diine yooyu, duggut ci biir, maanaam amul benn aaya buñ ko mën a delloo ci alxuraan wala amul benn xadis buñ ko mën a delloo ci sunna ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolee mën nañ ko tudde bidaa, mooy lu yees loo xam ni tey duggul ci biir diine, mooy maa laysa minhu.
Maa huwa minhu nag yonente bi waxu ko, man ahdasa fi amrina hada maa huwa minhu, loolu yonente bi waxut ne bidaa la. Dégg nga, yonente bi sax dafa wax beneen xadis, mooy man sanna fil islaami sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha. Waaw, min gayri an yanqusa min ujurihim shay. Man sanna fil islaami sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dahu min gayri an yanqusa min ujurihim shay. Loolu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, mooy képp koo xam ni sunnaal nga sunna soo xam ne moom yaa ko njëkk a def ci lislaam, loo xam ne yaa ko njëkk a def ci lislaam, mooy sunna su rafet. Kon loolu ak yi ci ak yi ni demee rek, incha allah ci la borom xam-xam yi jàppee ne kon gàmmo sunna su rafet la soo xam ne nii am nay cëslaay, mas na ko delloowaat ci diine, mas na ko delloo ci diine. La ci jëkk ci tegtal yi nga xam ne ak cëslaay yi nga xam ne ci lañ sukkandiku mooy xadis mursal bi nga xam ne moom la imaamul Buxaari nettali, dégg nga, fii saxiixi taaliqan ci numéro 4813 ci kitaabu nikaax, wax ne Urwatu bnu Zubayr moo wax ne Suwayba mi nga xam ne moom moo doon jaam bu jigéenub Abu Lahab, nga xam ne moo ko wax, moom moo ñëw xibaar ko ne ko soxna Amina am na doom, maanaam juddug feeñug Seydina Muhammad, juddug Seydina Muhammad, Suwayba moo ko xibaar Abu Lahab. Nee na ba mu ko xibaaree ba Abu Lahab faatoo nag, dégg nga, uriyahu baadu ahlihi la Buxaari wax, mooy dañ ko wan, maanaam ci gént dafa am kenn ci mbokki Abu Lahab ku ko gis. Kookee nag imaamu Suhayli yaakaar na moo ko wax, imaamu Suhayli ak ñenn ci borom xam yu bare bari dogu nañ ci ne Abbas ibnu Abdul Muttalib moo ko gis ci gént, gis Abu Lahab. Abu Lahab ne ko man dey ci jafe-jafe laa ne, waaw, ci jafe-jafe daal ci laa ne yu métte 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 métte, waaye nag maanaam goreel gi ma goreeloon Suwayba, maanaam Suwayba ba mu ko waxee ne ko Seydina Muhammad feeñ na, gane na àdduna, da ko goreel. Goreel ga mu ko goreel nag nee na dees na ma jox maanaam am ndox rek ma di ko muucoo ci sama loxo bi. Am na xadis bu riwaaya bu net la, am na riwaaya boo xam ne dees na woyofal rek mbugalam altine bu ne. Waaw, te loolu lii alxaafis Samsuddin ibnu Nasiruddin Dimashqi wax da koy tegtal. Alxaafis la bu ñëpp xam, muy Samsuddin ibnu Nasiruddin Dimashqi, téereem bi mu tuddee Mawridu Saadi fii Mawlidil Haadi, dajaa wax ne wér na ne Abu Lahab bisu altine bu ne dees na ko woyofalal mbugal mi, ndax goreel ga mu goreeloon jaamam bu jigéen bi ñuy wax Suwayba ba yonente bi ganee àdduna, te Suwayba ñëw wax ko ne ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam gane na àdduna. Mbég mam ca bégoon nag ba goreel jaam ba, ca la ko Yàlla faye altine bu ne ñu woyofalal ko mbugal mi. Mu wax ca nag ne ida kaana haada kaafiran jaa dammuhu wa tabbat yadaahu fi ljahimi muxallada ata annahu fi yowmi lisnayni daiman yuxafafu anhu lissururi bi ahmada fama dannu bilabdi alladi tuula umrihi bi ahmada masrurun wa maata muwaxida. Dafa wax ne kay ginnaaw kii ab yéefar la boo xam ne Yàlla daa wàccee ci moom saar woo xam ne da ko ci tënku, muy tabbat yada abi lahabin wa tabb, waaw, maa agna anhu maaluhu wa ma kasab sa yasla naaran. Yàlla tëkku ko wax ne faw mu dem sawara, moom Abu Lahab moomu, dégg nga, wax ne itam falay sax, dégg nga. Kooku bis bu ne altine bu ne dees na ko woyofalal mbugal mi. Sabab bi mooy lan? Mooy mbég mum bégoon ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam bis bañ ko waxee ne ko sa mbokk ma Abdullah Am na soxnaam, am na doom. Xaafid Samsuddin Ibnu Nasiruddin Dimashqi wax ne kon waa ji nga xam ne tey jullit ñi nga xam ne seen àdduna sépp dañ ko sax di bëgg ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, di bëgg ci guddi gi mu feeñee, kooku xanaa kon ñoom ku ne xam na ne moom liñ leen war a yaakaaral mooy lan? Mooy mucc rek. Te rawatina ñoom ñu dee ci ak njullit, dee ci wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Kon nettali boobu yi nga xam ne mooy Abu Lahab jaamam bu jigéen boobu mu goreeloon, béggoon ca gane ak àdduna yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba tax mu goreel ko, loolee sabab sunu borom at weeru bisu altine bu ne ñu woyofalal ko mbugal mi. Loolee nett la boo xam ni mënees na cee jëlee ne kon bégee guddi yonente bi sallallahu alayhi wasallam, bégee feeñu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, loolu waxuma la di ko aaye, waaye tuyaaba ju rëy da cee ne, mucc da cee ne, waaw, ñàkk a dugg sawara ëllëg da cee ne, waaw, ci koo xam ne sax na ci. Te nettali bi ma la wax, Buxaari nettali na ko ci kitaabu nikaax, noonu ma ko waxee, waaye Ibnu Xajar indi na ko ci Fathul Baari, ci Abdurasaq As-Sanaani itam indi na ko ci Musannaf bu Abdurasaq boobu, Alxaafizul Bayhaqi indi na ko ci Darailu Nubuwa, Ibnu Kathir indi na ko ci Siira Nabawiya bi, Ibnu Dubaya Ash-Shaybaani indi na ko ci Xadaayiqul Anwaar, Al-Baghawi itam, Imaam Al-Baghawi itam indi na ko ci Sarxu Sunna, Suhayli bi ma wax ne itam indi na ko Rawdul Unuf, Al-Aamiri itam indi na ko ci fii Bahjati al Maxaaqil wala Maxaafil bokk. Mu nekk xadis mursal boo xam ni loolu rek doyoon na ci silaay ne gàmmo li ci yàllay faye kenn xamu nu mu toll, ndax ginnaaw ab yéefar boo xam ne Yàlla da ko tëkku ci alquran, wàcce ci moom aw saar, dégg nga, tabbat yada abi lahabin wa tabb maa aghna anhu maaluhu wa ma kasab sayaslaa naaran daata lahab. Yàlla tëkku ko, wax moom, wax li mu wax lépp ci alxuraan, bis ba mu bëggee ci yonte bi ci genn benn saa rek ba goreel jaamam boobee, Yàlla faye ko ci ëllëg altine bu nañu woyofalal ko mbugal mi. Loolu benn la cëslaay. Cëslaayu ñaareel bi mooy jële nañ ci Abu Qataadata radiyallahu anhu mu wax ne sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi dañ ko laaj, dégg nga, lan moo tax ngay woor bisub altine? Mu ne leen fiihi wulidtu wa fiihi unzila alayya. Dañ ko laaj bisu altine, xam nga yonente bi daa woor altine bu ne, ñu laaj ko lu tax ngay woor bisub altine, mu ne leen ci laa feeñ àdduna, ci laa gane àdduna, ci laa gane àdduna, fiihi wulidtu. Loolu daal leer lool. Ginnaaw moom li tax muy woor bisub altine la ca jëkk mooy fi la ci la gane àdduna, ci lañ ko yónni itam, waaye ci la gane àdduna la jiital, mooy fiihi wulidtu. Ginnaaw moom da koy woor ngir ne ci la feeñ, ci la gane àdduna, ci la juddu alayhi salaatu wasalaam. Loolu tegtal la bu wér ci ne kon nun ñi nga xam ne dañuy fonk bis bi ngir ne ci yonte bi da cee feeñ, loolu kay am nañ ci laay ci boobu xadis. Te xadis bi xadis la boo xam ne imaam Muslim moo ko nettali ci kitaabu siyaam, ci saxiixu Muslim, boo nañ ko ci fekk, muy xadis bu amul werante. Yi mu xadis yi mu wax yëpp benn amu ci werante. Ñetteelu cëslaay bi mooy Yàlla subhaanahu wa taala dañoo wax ci alxuraan nañu yonente bi raxma la, raxma mooy yërmande la. Wax yonente bi ne ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil aalamin, mooy raxma la. Yonente bi sax wax na ci beneen asar boo xam ne wax ne ma ana illa rahmatun muhda, maanaam man raxma laa boo xam ne Yàlla dama xéewale jaam ñi. Raxma mooy yërmande, yërmande la ju Yàlla wàcce ci kaw suuf, waaw, ci mbindeef, yërmande la ci biir mbindeef yi, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te suñu borom wax na ci alxuraan ne qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafraxu. Bu ngeen dee bëgg, dégg nga, na ngeen di bége ci raxma, rahmatullahi mooy yërmande Yàlla, te loolu mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, bil muminina raufur rahim, maanaam yërmande jooju te mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mooy jëmmal yërmande Yàlla ci kaw suuf. Kooku suñu borom doo xam ne bu ngeen dee bég na ngeen bége ci loolu. Kon jàpp bis boo xam ne dañ ci koy def bisu mbégte ak bég ci Rasulullah sallam, di jàngataat ak dundam ak siiraam ak fàttaliku ko, loolu kay lii rek doyoon na ci cëslaay, ndax Yàlla moo ne bu ngeen dee bég ak a feetu, dégg nga, ndax feet mooy jëmmal mbégte rek.
Yàlla nag ne bu ngeen koy def na ngeen ko defee ci rahmatullahi. Te yonente bi suñu borom da wax ne ko ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Beneen mbir it mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu demee ba Yàlla yónni ko, loolu Ibnu Xajar Asqalaani, imaamu Suyuti indi na ko, wax ne loolu bokk na ci islaa yi nga xam ne Ibnu Xajar Asqalaani amoon na ko ci wane ne gàmmu mënees na ko cee delloo ci islaa yooyu. Te mooy yonente bi bi ko Yàlla yónnee dafa rayaat am xar, maanaam defaat li ñuy wax ngénte, mu defaat ko boppam, waaw, xaqa an nafsihi wala li nafsihi. Kon ray gi mu rayaat am xar ngir da nga màggal wala ngir feete wala ngir maanaam bége gane gi mu gane àdduna moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu cislaay la lu mag lu rëy loo xam ni mas na ko man loolu rek doyoon na cislaay ci ne gàmmo, maanaam ñun rey gi ñu rey ay xar ak mbégte xéwal yi ñuy def ak yooyu yëpp ngir bëgge ganu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu rek doyoon na cislaay. Waaw, ba tey mënees naa jàppee cislaay yu bare bare la yoo xam ne bu ñu ko doon lim du jeex. Ba tey bokk na ci mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee Madinal Munawwara dafa fekk juif yi, yahud yi ñuy feete bisu Ashura. Dégg nga, ñu laaj leen, yonent bi laaj leen, waaw ñoom wala boog yahud yi bañ leen laajee lu tax ngeen di feete bis bi, bisu Ashura, da leen wax, dañoo wax ne ñoom dañ koy woor ndax bis boobu ci la Yàlla musale woon Sayyidina Muusa alayhi salaam, labaloon ci itam noonam ba Firawna. Ñoom nag xéewal gi Yàlla defaloon bis boobee nga xam ne ca la musale Muusa labal Firawna, xéewal googu moom la ñuy sant Yàlla di woor nag bisu Ashura boobu, ñoom yahud yi, juif yi. Yonente bi lam leen wax mooy nahnu awla bi Muusa minkum fa saamahu wa amara bi siyaamihi. Yonente bi da wax ne yéen nun noo leen gën a yey ci Muusa, maanaam bu ngeen dee sant Yàlla ngir xéewal gu Yàlla defaloon Muusa kay nun loolu noo ci gën a yey. Moom yonente bi boobee la ko tàmbalee woor bisu Ashura, mooy 10 fan ci weeru tamxarit, bis bee la ko tàmbalee woor. Wa amara bi siyaam yi, digal jullit ñëpp it ne nañ koy woor. Ci atam mu mujj dafa wax ne bu ma fi doon fekkee danaa ci boole Tasu'a, mooy juróom-ñeenteel fan bi. Waaw, xadis boobu muttafaq alayhi, mi ngi ci saxiixayni, mi ngi ci saxiixul Buxaari ak Muslim, muttafaq alayhi, amul sikk ci wér gi. Kon loolu rek doon na ci silaay, mooy yonente bi fekk na leen ñuy feete xéewal goo xam ne Yàlla da ko defoon ca seenub yonent, da ko defaloon seenub yonent, ñoom ñu di ko feete di ko woor. Mooy leen yéen kat xéewal gii ngeen di sant Yàlla noo leen ci gën a yey, moom mu tàmbali moom yonente bi di woor. Kon loolu doy na ci ne noonu yonente bi itam xéewal ga Yàlla defal mbindeef yi ci feeñal ko ci bis boobee, nu di ko def bisub feet, bisub mbégte, di ci jàng Alxuraan, di ci jàng siiraam, di ci fàttali konte, di ci tudd Yàlla, di ci sàkku ay tuyaaba. Loolu lii xadis bi rek doon na ci silaay. Mënees naa ci silaay sax rek li Yàlla wax ci Alxuraan ne wa kadhalika naqussu alayka min anbaai rusul ma nuthabitu bihi fuaadak. Mooy yeneen yonente yi ak xisas ya jiitu woon, nettali ko ko Yàlla di nettali Sayyidina Muhammad, dana ko wax, da ko wax ne ko dañoo bëgg ko, dañ laa bëgg a dëgëral sa xol, dalal sa xel ci ngir maanaam booy diglu xibaar yi ña weesu woon, da nga ciy jële ay bind te sa xel day gën a dal, da ngay gën a xam itam sunanillahi fil kawn. Sunu borom nag xamal ko ne ko looloo tax ma lay nettali xibaar yi ña jiitu woon, yonente yi ak ña xisas yi jiitu woon. Loolu rek doy na ci silaay ci gàmm, ndax gàmm noonu liñ ciy def weesuwul jàngalantewaat dundu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu koy jàngataat kenn ku ne ci nun jëlaat ci ay bind ci dundu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, boole kook nag tudd Yàlla yi ñuy def ci salaatu al nabi ak jàng alquran ak yeneen demee. Te suñ borom wax na ci alquran ba tey, wax na ci alquran boog ne wa dhakkirhum bi ayyaamillah, maanaam bis yi am solo yi ak xéewali Yàlla yi nga xam ne bis yam ko def, bis yooyu suñu borom daa bëgg ñu koy fàttali konte. Wa dhakkirhum bi ayyaamillah. Te xéewal gi gën a rëy mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, laqad manna allahu ala almuminina id baata fihim rasulan min anfusihim. Yàlla moo ko wax ne xéewal gi mu defal jullit ñi la ca gën a rëy mooy dégg nga yabal, maanaam yónni gi mu yónni Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci seen biir. Ba tey wér na ci saxiixul Buxaari ak saxiixu Muslim. Xam nga day am ñoo xam ne dañ lay wax ne la kat bëgge gi ngeen bëggee yonente bi baax na, waaye jafe-jafe bi mooy Wutal ngeen ko wutal bis nga xam ne at mu ne ci ngeen koy def, loolu mooy jafe-jafe bi foofu la ne. Te loolu it ba tey borom xam-xam yi tontu nañ ci bu yàgg. Waaw, ndax ci saxiixul Buxaari ak saxiixu Muslim, Seydina Abdullah ibn Umar wax na ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam kaana yati Qubaa kulla sabtin raakiban wa maashiya. Mooy Qubaa, jàkkay Qubaa, masjidu Qubaa, dafa daa dem moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam gaawu bu ne. Waaw, léeg-léeg mu war, léeg-léeg mu dox, bu demee julli fa. Kon yonente bi am na bis boo xam ni, am na bërëb boo xam ne da ko wutaloon bis boo xam ni ca la daa dem. Ibnu Hajar al Asqalaani ci Fathul Baari bi mu indee xadis bi dafa wax ne kat mënees na cee kon dégge ne nit ki mën na wut jaamu Yàlla goo xam da koy wutal jamono ak bis. Waaw, ma jeexal ci ne rek kon mawlidu nabi alayhi salaatu wasalaam yiñ ciy def yëpp, xam nga mbir bala moo xaraam ne naa la tur wi taxu koo xaraam, ñu ne gàmmo, waaye gàmmo dañuy seet lan lañ ci def. Lan lañ ci def mooy tudd Yàlla ak julli ci yonente bi ak jàng ak nettalante siira yonente bi sallallahu alayhi wasallam, jaar-jaari yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Mooy daje nañ ci bërëb, daje est-ce que dafa xaraam? Déedéet. Tudd Yàlla est-ce que dafa xaraam? Mooy astaghfirullah, allahumma salli ala sayyidina Muhammad, la ilaha illallah, jàng alquran, yooyu ndax dafa xaraam? Déedéet. Tagg yonente bi ndax dafa xaraam? Déedéet. Waare ndax dafa xaraam? Déedéet. Jàng alquran ndax dafa xaraam? Déedéet. Joxe aw ñam ndax dafa xaraam? Déedéet. Xamante, nuyoonte, saafaxante ndax loolu dafa xaraam? Déedéet. Daje ngir Yàlla ci benn bërëb ndax dafa xaraam? Ci benn jàkka ngeen daje fa te Yàlla rek tax ndax dafa xaraam? Déedéet. Dégg nga, yërëmante, joxalante ay hadiya, yooyu ginnaaw mooy li composé gàmm, gàmm yooyu rek la. Bu fekkee yooyu moo composé te loolu benn xaraamu ci, kon wutal gi ñu ko wutal jamono ji ñu koy def, muy bis bi ñu koy def, loolu mënu koo tax a xaraam. Mel na ne waxtu wi jot nanu te foofu la, maanaam kon dañuy yemandi foofu rek. Jataay bi ci topp danañ àggale ci cëslaay yi nga xam ne moom la ñu am ci maanaam dundal guddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Noo ngi jégalu ñëpp di siyaar ñëpp nag. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Rabbi ya Ahmadu ala Muhammadi
alayhi xayru salawaati samadi. Rabbi ya Ahmadu ala Muhammadi alayhi xayru salawaati samadi. Rabbi ya Ahmadu ala Muhammadi alayhi xayru salawaati samadi. Barik li allahumma fi hayati waj'al fuadi watanan ayati. Baratani rabbi min al-israki li khalid al-yaqin zairaki.